Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokki safoo MPROD TV yi. Tey sees nañ borom xam-xam bu mag muy Serigne Baye Assane Touré, borom Daaru Salaam, di jàmbaar waaye di ambassadeur Modou Modou yi, muy kilifa nag. Tey ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri. Am na mbir moo xamante ni tamit yaakaar naa andi na ay wax ci dëkk bi, wàllum jong, danañ ci waxtaan. Waaye laat loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu dugg ci waxtaan, ñu soog a dugg ci li nga xamante ne mooy dëgg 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 yi li waral émission bi.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi allazi taqaddasa fi lxaybi alhaahut almutajaliyaati bi asmaihi wa sifaatihi fi hadrati llaahut wa bi asraarihi fi hadrati aljabarut wa bil anwaarihi fi hadrati almalakut wa bil ajram almutasakkiwilat wa suwirat fi hadrati naasut. Allahu allazi jahala lakum al arda alqarara wa shamaa binaan wa suwarakum fa ahsana suwarakum wa rasaxakum min attahibat. Saalikum allahu rabbukum fa tabaraka allahu rabbul alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man wahala. Mbokki addina bi, mbokki jullit ñi, góor ñi ak jigéen ñi, mag ak ndaw, ku ci nekk ñi ngi lay fekk fi nga nekk, ñi nekk réew ma ak ñi nekk fii yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Sëñ bi, tey ma bëgg ñu waxtaan ci xam-xam lasraar. Lasraar da ngay dégg am ku la ne dama koo dond, am ku la ne lasraar dondu ma ko mais dama koo jàng, am ku la ne dama koo dond ba pare jàng ko. Ñu bëgg a xam ci secret ñaan Yàlla yii nii, yan moo ci gën a wóor ak ban moo ci ëpp barke?
Waaw, alhamdulillah, alhamdulilahi, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel mbooleem koo xamante ni yaa ngi déglu ci site bi, di nuyu ñu koy déglu, surtout ñi nekk bitim réew, muy moodu moodu yi, ñu góor ñi ak ñi jigéen ñëpp. Di leen wax ne xam-xam, sëriñ buy toog di wax ba wax jeex te waxul xam-xam, kooku du sëriñ. Te xam-xam mooy njiit, mooy ilimaani jëfi, ilimaani jumaa sax suñ koy tànn ci xam-xam ci lañ koy tànn. Alxuraan daf ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaan yi, maanaam mbooloo mu nekk danañ am xam-xam ka ca, maanaam kay nekk njiit, mbooloo mu nekk danañ am njiit, waaye kuy jiite du wërsëg mooy tax mu jiite, waaye du fit, waaye xam-xam mooy tax mu jiite. Léegi nag xam-xam boobu, Alxuraan daf ñuy wax ne moom Yàlla mu ne téere bi moo ko wàcce te moo ko garantal boppam si suratul Hijri. Soo demee da nga ko fekk mu ngi ci passe numéro 5, mu ne inna nahnu nasalna sikkara wa inna lahu la hafisuun. Mu ne man Yàlla maa wàcce Alxuraan, maa koy garantal sama bopp, kenn du ci soppi benn virgule. Léegi nag ci xam-xam boobu, nit ki dafa bëgg nekk sëriñ, imposé ne moom dafa doon lasaraar, waaye lasaraar soo koy doon dafay fexe yow képp koo xamante ni maanaam nekk nga ci famille boobu, benn sa maam la wala sa papa la, benn sa papa da doon liggéeyal sa maam ba sa maam gërëm ko, wala yow nga doon liggéeyal sa papa ba sa papa gërëm la. Waaye nag nekk di taxawaalu ba heure bu la neex ja sol benn yére ne dama doon sama maam ay jinne, yoolu ñu koy wax li ëpp, wax dëgg Yàlla ay kësëbta lañ leen di tuddee. Maanaam soo gëstoo ba gëstu leen, ñoom ku ci amee neewa sax da nga gis ne da ngay dem pharmacie pour ñu may la diw. Yow borom sant sax mënoo ko mocc. Toqantel bi nga xamante ni su xale juddoo moom koy def, sëriñ ci bëri soo leen ko laajee xamuñ ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag toqantel yoolu, wala nit ki nga xamante ni dafa judd war a fer, wala koo xamante ni bopp daf koy métti, xam nga yoolu xam-xam la. Ak yoo xamante ni maanaam nit ki dafay tiit, wala koo xamante ni biir bi dafay métti, wala xale boo xamante ni dafa judd rek waaye di tiit, di dal, di dal, di tëb, di dal, kooku dafa am spécial yoo xamante ni moom koy defal. Loolu dinaa ko may ñi nga xamante ni joboot lañ nekk réew ma ak Sénégal. Mooy képp ko amee kuy tiit, da nga koy jàngal lam yëkku ni la si na kafaru min ahlil kitaab. Soo ko tëflilee ci nopp ndeyjooram, tëflil ko ci nopp càmmooyam, képp koo xamante ni sax dafa daanu rab guddi ba nga tiit, soo ko tëflilee waaye daf koy calme. Léegi nag xam-xam lam yëkkoon ni ñaar yoon nga koy jàng, da nga koy jàng benn yoon, tëfli ko ci nopp ndeyjoor bi, jàngaat ko beneen yoon, tëfli ko ci nopp càmmooy bi. Mooy liqaam, noddu ak liqaam. Léegi moo xale bi su juddoo, xam nga dañ koy noddal, dañ koy liqaamal. Léegi nag yoolu ci lañ jël ci Alxuraan, ñu tënk ko ne képp koo xamante ni yaa ngi am kuy tiit, ndax gis nga xam-xam dégg wax naa leen sëf Baye Assane Touré ngay dégg muy oo nit, nit ki di jëflanteeg moom lu ëpp wëleeru 2 millions, te Baye Assane du ko ci laaj 300 000. Waaye suñ jëflantee ba mu kontaan, man leer na ma ne dana ma jox lu ëpp 7 millions. Bon moo tax xam-xam soo ko amee doo sonn. Gisoo képp koo gis mu takk ay sagar ak ay pettaaw ak ay pot yi sung fii nii, du sëriñ. Déedéet.
Mais sëriñ tamit war nga am matériel, mais Baye Assane, xool nañ ne sa matériel li ci ëpp bokk na ci ay kaamil.
Waa xam nga si suratul An'am, Yàlla daf ñuy wax ne maa farat naa fi kitaabi min sayin suma ilaa rabbihim yasurun. Lépp mu ngi ci kaamilu Alquran bii ñi nekk. Gis nga bépp sëriñ bu lay wax te su waxee, xam nga fi ma commencé ba fi may terminer, doo gis ma ubbi kaamil bi. Kaamil bi ci bopp bi la nekk. Kaamil yëpp suñ ko lakkoon, man mën naa ko bindaat. Xam nga loolu ndax dama beqi. Beqi mooy da ngay tëri Alquran ba pare bind par sumun, bind par robon, bind par nisif, bind par isib.
Te loolu ci alawa nga koy bind. Sëriñ ci bind bëri, soo leen jëloon, soo leen joxoon alawa ñi koy bind, mënuñ ko bind. Est-ce que xam nga Jurbel kenn du fa bind alawa, kenn du fa bind kayit? Force nga tëri ba bind kaamil doog a bind kayit, ndax pour nga mën a bind. Moo tax sëriñ ci bëri dañuy fay sax ñi leen di bindal. Léegi nag su nekkee maîtrise alxuraan, ñun waxuñ pour sànni xeer, waaye dañuy wax rek pour dimbale ñi nga xamante ni dañuy déglu nekk bitim réew, dañuy sonn. Da ngay gis koo xamante ni dafa lay gis nga sol dara. Est-ce que xam nga mbalaxkat yi ñoo dàq sol dara léegi? Ma ne gay naa ko yi nekk ci àll bi, sàmmkat yi sax dañu sol dara, nappkat yi jën dañu sol dara, dawalkat yi saret sax su leen neexee ñu sol dara. Waaye affaire bi du ci dara bi, affaire bi ci xam-xam bi la, ci xam-xam bi la. Góor Yàlla bu mag dafa waxoon ne xam-xam ci dënnu góor Yàlla lay nekk, waaye ci dënnu góor Yàlla lay jógee ñëw ci dënnu góor Yàlla. Ñun kaamil bii dañuy naq ci biir ndox, dañuy seen naq naq ñi si ba affaire bi dugg suñ bopp bi. Ñin ba sëriñ ñi daj, sëriñ ñi daj, sëriñ sëriñ ba sëriñ daj. Baye Assane Touré sëf Baye Assane Touré 15 ans la mbapat alquran Jurbel dëkk Sëñ Tuubaa. 2003 ba 2021 bii mit na Baye foo laaj xam nañ Baye Assane Touré. Man damaa jàngale ba giwal ay nit ñi tëri alquran, te loolu lu leer la. Waaw, lépp lu may def man, lépp lu ma def ci àdduna ci xaalisu alquran laa xamee. Amul lenn lu ma mos a am lu xaalisu alquran. Alquran moo ma teral, te alquran dafay teral doomu aadama. Ndax lu tax mooy aljazaa wali ahsaani ila ihsaani. Waaye moo tax doomu aadama bi su mënta def lu baax di am lu bon. Alaaji Madu mii lu muy liggéey ci site bi, ku ko bëgg a tilimal, man Baye Assane Touré dinaa la teg sama tànk. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Ndax site bi man dama gis ñu ma ci dimbale. Dama gis ñi ma ci dimbale, ñu ñëw ci salle bi fii di jooy, jógee ko bitim réew, seen bien yëpp ñu ñàkk ko. Ñu ñëw fii ma dimbale leen ci 30 minutes ci MPROD yi. Am na koo xamante ni Espagne la doon fanaan. Sëriñ bu ngeen xam yéen moo doon lekk xaalisam.
Ah bon?
Man maa ko yónnee garab, yónnee ko xaalis. Am na koo xamante ni instant yi may wax ak yow mu ngi ci wàllu yoon, ka lekkal kooku mu ngi ci koso gi. Waaye ñaan naa ko Yàlla, dox naa ci tànk jàmm ba dana ko bàyyi. Waaye wax naa ko ne ko sëriñ day jub, bul tilimal dellu sëriñ ci. Xam nga ñun dafa am yoo xamante ni suñ koy seetaan ci réew mi ree daf ñuy jàpp. Ba pare nag maa ngi ñaan Yàlla, di ñaan journaliste yi ñi nekk ci télévision yi, ñi nekk ci site internet, ne ku ñuy déggati micro, yaa ngi dégg, suy wax moom na wax waxu boppam. Waaye bu mu wax ba pare di adhéré ci wu sëriñ wala muy dem ci këru diine yi, loolu xalifa yi dañ ci war a jóg. Xam nga nee naa la dañu war a jël kaamil alquran bii ñi yóbbu ko ci kër sëriñ ci. Képp ku mantu tëri fa na bas naaw, fukki si bi fa na bas naaw, fukki si ba juróomi, yow dañ la war a aaye bu ñaanati Yàlla. Ñaan Yàlla du ay xas, du ay petaaw. Am na jigéen sax ñu rëy làmmiñ lu ma dégg ñee naan ay man doomu jinne la ak dañuy fen. Doomu jinne amut. Nit du nekk doomu jinne. Nit du nekk doomu jinne.
Kon ñi naan nekk Dakar, ñenn ñi nee nañ ay sët lañ ci yenn rab yu nekk Dakar, kon wax jooju da nga koy dàq.
Dégg alxuraan daf ne wala qad karam naa bani aadama wa hamalnaahu fil barri wal bahri wa rasaxnaahum min tahibaat wa faddalnaahum alal kasiran mimman xalaqna tafdilan. Léegi nag nga bàyyi fi teraanga bi yëpp Yàlla defal doomu aadama, nga bëgg a nekk jinne. Est-ce que xam nga yow yaa ëpp doole jinne? Jinne bi gën a ëpp doole ci àddina bi, liir bi juddu bees moo ko ëpp doole. Souleymane bi mu tegee sëysam bi, nit ki ak jinne ji di weerante, jinne ji daf ne mën na ko jëli ci ine aadama na mën naa kaa jëli ci xifa xippi. Yàlla bi mu bindee doomu aadama, doomu aadama la def xalifaam, jinne nekkul xalifa Yàlla. Léegi nag ci xam-xam yoolu noonu ci nga mën a sukkandiku ba pare force nga maîtriser. Waaye su nekkee ne jigéen nga, da nga doon sëy, sa sëy bi naqadi te yaa ko yàq, nga bëgg a ñëw toog, xamoon nooy def ba am beñe nga doon jaay jarut, nga toog ci koñ bi, toog toog ba ci yàgg rek jënd benn kol sa gël tàppe, ñëw muuroo ko di xulli sa bëti. Ñoom dañuy fen laa wax. Te képp ku ci génn ci internet bi dinaa la duma. Dawatuma ci dara, ndax lu tax mooy alxuraan ji kenn du ko tilimal. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, qul illahumma maalikul mulki tuuti mulku man tasaaw. Ñun alxuraan dafa nekk sin deret, moo tax duñ wax lu génn alxuraan. Keneen ku yor petta wala nga yor ay jalang, demal ne man bokkatuma ci lislaam, waaye bul mbuboot sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom fii ci réew mii maa koy kaasal.
Gis naa fi sëriñ su jigéen soo xamante ni waaye dañoo def armation la, dañoo jàng xeex.
Njaa yow sëriñ bi, xam nga li gën a yéeme ci doomu aadama mooy ngay oote loo xamante ni nekk ko. Sëriñ ci, est-ce que xam nga léegi ku leen dajale woon ëpp nañ saxaar? 100 camion mën nañ ko, ay bandi ñoo fa ëpp. Te li ma doon wax mu ngi leer. Bi ma commencé laa leen wax ne yëkkati leen seen loxo yi ne bandi yi ñoo may nax. Benn sëriñ mooy dox fii Dakar, Baye Assane Touré la. Jaaru bi ñu leen di wax ne dañ koy liggéey sax, jaaru bi dañuy fen, kenn mënu si jaaru. Dégg naa ñetti borom jaaro, xaw ma juróomi borom jaaro, dañuy fen, kenn amul ci jaaro.
Dañuy fen, ñoom ñëpp dañuy fen laa wax, ñoom ñëpp dañuy fen. Xam nga jaaru mënoo ko liggéey te mënoo tëri isi bu qad samiha Allahu qawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mënoo mokkal, mënoo am secret jaaru te gëstoo ko. Nit ñi da ngay tarbiya. Ñun biñ nekkee si daara ji dañ ñee jàngal nit, waaye di waaxu si xeli nit ñi di sol ay dara. Am na ñoo xamante ni sax léegi ay karaw gaynde la ñuy sol, naan Mali lañ jógee, dañuy fen. Waa Mali man ñi ngi ñëw fii di fi jël garab. Waaw, ñun dem nañ Mali, dem nañ Bamako Koura, dem nañ Rii Dakar, dem nañ Sibédiana, tukki nañ fu bëri. Te fu ñu dem nañu dañuy sukkal mooy alquran ji. Amul doom aadama bu mën a ñëw ba indi fi lu gën lu sëñ Tuubaa indi. Amul doom aadama bu mën a ñëw ba indi fi li Limaamu Laay si indi. Su dee karaama rek la, sëriñ bi moo taxaw ci géej gi pousse ko mu dem. Ah, maxrajal baxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barsaxun laa yabqiyaan. Nit ñi nañ dellu, géej ñaar la. Doomu aadama bi ci boppam moom lii géejam moom mooy dafa war a nuur ci alquran. Wax naa la ne dëkk bi raxas naa ko, Alaaji Madu.
Raxas nga ko ci lan? Corona bi wala bakkaar yi wala
ci lépp laa ko raxas, lépp. Wax naa ko Tunkara barki démb na ko képp ku may déglu, soo bindee baatu samadu sa loxo nga mar ko, doo corona, doo xam ko corona ak foo mëntu nekk ci àdduna. Soo ko mëntu bind mar ko, bind ko nga def ko téere, takk ko sa buntu nekk. Loolu man Mbaye Assane Touré, man sëf man rek may secret. Ñeneen ñi secret ñi maye dafa firiwe, baaxul. Ismulay axsa mi ñuy wax doxatut, dañ ko rékki. Wax naa la ne tur yi dafa fënax, am na yenn tur yoo xam ne dafa fënax. Dañuy dajeeg benn bàll puy boo xamante ni rëbës la génnee ñëw bëgg dépasse, nga jox ko 1000 francs mu jox la tur, kooku du sëriñ. Alaaji Madum, kooku du sëriñ.
Lan moo tax loolu?
Xam nga lu tax duñ sëriñ? Mooy yoonu sëriñ jaaruñ ci. Xam nga doomu aadama dafay teral boppam, waaye doomu aadama dafay xañ boppam. Mooy fen. Yonentu nee na jullit du fen. Te gaa yi dañuy fen de, billaahi wallaahi taala dañuy fen. Yéen jigéen ñi, man jigéen ñi sax laa gën a yërëm ci góor ñi. Moo di jigéen ñi dañ leen di nax rek, di leen nax rek. Am na ñu ñoo xamante nii sax dañ lay def noob yoo xamante ni doo xam. Waaw, te képp ku leen yónnee di këyit, xool leen ko ba xam defuñ ci ay xaatim pour noob leen. Est-ce que xam nga am na xaatim yoo xam ne soo ko sangoo, lépp loo la sëriñ boo wax da nga ko maanaam da nga koy def. Te xaatim sax sëriñ si xamuñ ko. Xaatim ci jamono jii feek 6 weer ku ko bind dox Dakar.
Léegi sëñ bi, xam nga secret dafa yaatu te xam-xam dafa yaatu. Nga ne feek
Xaatim laa wax, feek 6 weer ku ko bind ci Dakar fii du dox. Teg naa sama tànk ndax ñu ci toroxal moo bëri. Man maa ubbi woon bunt yi ñuy dem, léegi tëj naa lépp. Keneen dootu def, keneen, keneen, keneen. Te ku ko weddi rek ñëwal ci alxuraan. Xam nga lu tax? Mooy wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Bàkkuwuñ, waaye dañu sant Yàlla. Sëñ Tuubaa dafa doo wax ne ku am xam-xamu saayir te xam amoo xam-xamu xaqiiqa, kooku naafeq la, kooku sindix la. Yaa ngi dégg? Moo tax jaamu Yàlla yi maa ngi leen di digal ñi dellu ci alxuraan. Ba pare képp koo xamante ni ñëw nga Daaru Salaam, nee naa la canga dafa am ay façon. Am na koo xamante ni doo ko jox mu sangu, da nga koy jox mu tee kurus. Kooku riyaada lañ koy tuddee. Waaw, bokkut ak xalwa. Riyaada mën na nekk ay waxtu, mën na nekk ay fan. Waaye si biir xalwa bi am na 40 jours. Te Dakar ba Dakar daj dafa am ñetti baat yooyu man dox fi dugg xalwa. Wëral sëriñ ci ba sëriñ ci daj. Billaahi wallaahi taalaahi, ku ko wax ma ñëw sukk sa kanam nga jàngal. Képp ku la wax ñetti baat yu ñu duggee xalwa Dakar fii, ma ñëw dugg, ma ñëw sukk sa kanam nga jàngal ma alxuraan. Te ci alxuraan la ne. Keneen mbindeef buy dox xamu ko. Képp ku leen wax day dugg xalwa dafay fen, day tëju lekk. Man gis naa sëriñ boo xamante ni dem naa man client boole ma ak moom, ma dem, xam ne wax naa la damay dugg ci appartement yi fëgg sëriñ, àgg fëgg ko mu tiit. Bi mu tiitee ubbi, ñu ne ma sëriñ bi dafa tëju. Ma ne ko looy def? Mu ne ma damay lekk ginaar. Ma ne ko yow sëriñ bi bàyyi yëfi si diw, delloo ko xaalisam. Te man maa ngi dugg ci appartement yi, Baye Assane Touré laa tudd, danaa leen jox sama tur yaa ak sama tur papa. Sëriñ bu jël xaatim xalima sooy def bismillah, xaw ma loo mënta bind, foo ko mënta bindee, Cheikh Tidiane dana la noq.
Bu ñu sotee ci wàllu gàllaaj nag?
Cheikh Tidiane ak Serigne Touba dana la effacé, noq la. Man ñool ñooy suma kaaraange, du ma takk téere, du ma takk dara. Alquran, alquran. Fitis lan? Fitis génne naa la dëkk bi.
Ah bon?
Man maa leen génne dëkk bi, te dugg leen ci site internet ngeen xool, génne naa fitis dëkk bi. Ak foo mëntu jegee, ku la mëntu ngemb. Te fitis nag ku la koy wax dafay fen. Gis nga dinaa lekk ceeb bi te togguma ko, day fen. Saako ceeb bi ñu teg ci kër gi, ku la wax ne damay tibb rek ñëw yeeyu ko, dafay fen. Dafa am fu ñu koy jaarale. Fitis sax soo koy def dafa am looy gëm, da ngay génn l'islam spécial. Nga dem jàng fitis ba pare weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te secret buy dox su mooy ak l'islam amatut. Est-ce que xam nga fitis kat foo ko fekk muy dee, balaa muy dee 40 francs, 40 francs du ko dese. Ba pare bopp bi dafay ruus. Ñaareel bi mooy su ko fekkoon mu nekk nit ko xaw a rafet sax, yaram bi dafay rasu ba keroog muy dee. Ba pare foo ko fekk day xeeñ.
Ndax saaru médd lay utiliser. Bon, maa ngi leen di digal, di la ñaan da képp ku fi ñëw bëgg këyit wala nga bëgg càngaat boo xamante ne dafa lay ubbi, nit di la ko defal, wala nit kuy wax ak yow téléphone. Gis nga ku lay wax ak téléphone di la paas ay numéro, kii laay waxaat, kii aw ma jot nangam, day fen. Soo koy yónnee xaalis, soo ko ooyee mu uyu la. Soo koy yónnee xaalis te su ko jëlee ba pare nag commencé di la xat-xatlu, dafay fen. Xatut xat moom Yàlla moo ko def ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci alquran. Bon, càngat ku ko bëgg, soo ñëwee fii danañ la jox secret yoo xamante ni Yàlla dina la dimbale ba pare, soo ko laalee da nga ubbeeku. Ñetteel bi mooy Alaaji dégg, Alaaji dégg, jaaro yi bëri na.
Si bi la moo tax tey nga singili jaaro yi?
Jaaro yi bëri na.
Mais am na jaaro yu baax yuy dox.
Benn doxatut.
Lu waral loolu?
Loolu yéen, man danaa ànd ak yow ba Italie, ñu def fa émission boo xamante ni danaa fa génnee 180 jaaro yoo xamante ni man maa ko tekkula seen borom. Këyit lañ leen ut, ñoom ñëpp am nañ, ñoom ñëpp am nañ këyit. Te loolu du ma ci daw ci lan mooy ku bëgg a yàq. Xam nga man rek maaye sëriñ boo xamante ni maa lay génneel xarafu alquran yi nga xamante ni moo gën a gudd ci araf yi. Yaa ngi dégg, soo ko compté 10 la lay nekk. Man nee naa la loolu ci lay listixaar, loolu ci lay seet, ci lay fanaanoo ak ay dog. Seet jooni jooni am na te ñu koy wax sax. Gis nga képp koo xamante ni nee na la day seet moom suy takk jabar, est-ce que xam nga am na sëriñ soo xamante ni liñ tàggoog jabar ëpp na 10?
Ay sëriñ.
Waaw, xam nga sëriñ bu dem ba toog nit ñi wër la ngay fen, xam nga ne loo am mu dem. Te wama ramayta is ramayta walaakinna Allaaha rama. Yonent bi bi mu demee ci xare bi dafa sànni, Yàlla na ko sànni hoo, man maa sànni, waaye dafa doyloo nekk jaamu Yàlla. Nit ñi nañ nekk jaamu Yàlla, nit ñi nañ jub. Saar wi njëkk a wàcc ci alxuraan mooy iqra bi ismi rabbika allazi xalaq. Jàng dafay njëkk ci doomu aadama bi. Nit ki mënoo judd rek raam. Da ngay judd tëdd, nga dem ba ci yàgg nga mën a toog, nga dem ba ci yàgg nga mën a dox, nga mën a raam, nga dem ba ci yàgg nga mën a taxaw, nga dem ba ci yàgg nga mën a dox. Léegi nag jàngoo bëgg a nekk sëriñ, fen yi bëri la, nañ ko bàyyi. Ba pare moodu moodu yi, Baye Assane Touré ambassadeur moodu moodu yi, Sénégalais yi maa ngi leen dokkeel, waaye moodu moodu yi ñoo ma tax a jóg man. Te képp ku leen nax da nga delloo seen xaalis. Alaaj dégg seen site bii danaa ko waxaat bi mooy trois fois. Jël naa si mesure sama bopp, képp ku ci dugg ñaawal man Baye Assane Touré léegi amatul génne, dama lay rey.
Mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Baye Assane Touré waxtaan na ko. Numéro téléphone am yi mu ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko soxla rek mën nga ko cee woo. Iran Ndao wax fi wax joo xamante ni yaakaar naa jur na fi quelques polémiques ci dëkk bi, ba gis nañ Instagram beeg YouTube bi ñu bëree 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 bëri, am na ñoo xam ñu ngi koy ñaawlu, am ñoo xamante ni nee nañ li mu wax dara nekku ci. Jong naa ñaari yoon.
Waaw, loolu moom képp koo xamante ne yaa ngi ciy mbalti mbalti di wax, Iran Ndao moo la man, moo man sa baay. Képp ku ciy wax, demal toog wax lu Iran Ndao di wax, loolu moom la concerné. L'islam moom li mu wax mooy nit ki bul tooñ. Yow xam nga sooy sóoroo koo xamante ni moo man sa baay, xam nga lu yow la. Aadama man du ma wax ak moom. Xam nga lu tax? Mooy maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla dellooxaat imaanam, Yàlla dellooxaat imaanam ba pare mu respecté nit ñi. Man ku ko respecté laa, ndax turam soo demee ci alxuraan da nga fa fekk wa allama aadamu asmaahu kullaha suma haradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haulaai in kuntum saadiqin. Kooku moom lañ xamal tur yëpp. Bon, moom na respecté tur yëpp. Di ko ñaanal Yàlla, taalibe Seex Tijaan la, na dellu ci cadre bi, na bàyyi li muy def. Gis nga ku muy teg ñi muy topp noonu moo leen gën. Na bàyyi li muy def te mu dellusiwaat ci société bi. Di wax ne Iran Ndao julli la, moom julli la, bu mu toog di saagaanteeg moom ci internet baaxut. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Yaa ngi dégg? Waaye booy petit ndaw yi nga xamante ni waxuma la, waaye duñ dara, maa ngi leen di wax ne ñoom ku ci dal Iran Ndao, Iran Ndao moo la man, moo man sa baay. Ñoom ñëpp laa wax. Gis naa barki démb ñu ko doon dal, yàggut ci problème bu mu waxoon, ñu ko ciy dal naan ay nangam. Iran li mu wax dëgg la. Xamul benn mbindeef bu Yàlla bind nga nekk jaamu nit. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Bon, nit ki na nga maslaa, nit ki na nga xam, nit ki na nga buur góorgóorlu. Ba pare képp koo xamante ne yaa ngi ut kayit, soo ñëwee fii ci Daaru Salaam danañ la dimbale yekkati la. Est-ce que xam nga man rek maay joxe kayit ci 30 jours?
Fanweeri fan ci ngay joxe kayit?
Fanweeri fan.
Xanaa ay jinne nga yor?
Man li alquran laa yor, dégg alquran laa yor.
Ah, baax na, yaa ngi loxo de.
Dégg alquran laa yor. Dégg alquran laa yor, alquran laa yor, alquran.
Si mi ngi xët téere bi de.
Alquran laa yor.
Alquran moo garaaw kon.
Dafa mel ni Alxuraan bu gaaw la ndekete. Yaakaar naa tey émission bi nag ay xaal la mujj jeexee. Li ko waral mooy bi ñuy tàmbali yëf yi, yaakaar naa émission bi muy tàmbali, émission bi nooy na, mais émission bi fi mu mujjee moom yaakaar naa ci ak xaal la mujjee. Yaakaar naa nag xaal nag mënta ñàkk ci ab sëriñ. Lii yàgg nañ ko gis ci ab sëriñ, wax ba nekk ci xaal. Dañ koy bàyyi tuuti mu giif rek laata muy tàggatoo ak askan wi. Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV ak looy ñaan ci coronavirus?
Xam nga dégg, maa ngi ci suratul Huud, Alxuraan di wax ne inni tawakkaltu alallaahi rabbi wa rabbukum. Nit ñi nañ wakkilu ci Yàlla. Nit ñi nañ bàyyi yu ñuy gëmloo nit ñi te ñu jaamu Yàlla. Ñi ngi ñaanal Yàlla waa réew mi yëpp, di leen gërëm, di wax ne na Alxuraan dellu ci, na Alxuraan dellu si, nañ dellu si njub. Alaaji Madum, nañ dellu si njub. Ku amul, ku xamul Alxuraan, demal nga jaay géej. Te soo demee nga ut géej bër. Ma ne ku xamul Alxuraan na nga dem jaay géej gi. Ku xamul Alxuraan na nga noppi. Tappale baaxut, te kuy tappale nag internet bi dara du ci génn, loo fi def mu ngi ci. Ñi ngi ñaanal Yàlla réew mi. Allahuma yaa jaamiu li naas li yawmin laa rayba fii inna Allaha laa yaxlu fil miaad. Allahuma yassir li jamian matlubaat innaka ala salika alqadir. Amana rasul bima unsila ilay min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wal malaikatihi wa kutabihi wa rasulihi la nufariqu bayna ahadin min rasul. Bisri kun fa yakun innama amruhu isa arada seen an yaqula kun fa yakun. Sangatu kun moom man maa koy joxe. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di dégg yaa ngi tëj sax, waaye am na lu ma fàtte loo xamante ni daanaka addina bi yëpp dañ kaa naqarlu, waaye nag ci Yàlla la jógee ko. Ndax kullu nafsin saa'iqatin mawti qul innal mawta lasi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Isan abré ndeysaan maa ngi jaale jabaram bi, maa ngi jaale jabaram bi bu baax. Barki démb rek yàggut ci fan yi la fi jógee ko. Ndeysaan ñëw tawatal ma ay tawat yoo xamante ni yéeme la, waaye Yàlla su bëggee rek, su doomu aadama bëggee dafay ñàkk. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla di wax ne nit ñi nañ góorgóorlu jub. Gis nga kii président la nekkoon, jógee ko na fi. Lépp lu nit am te jubaloo ci, bis dana ñëw kere da nga réccu. Te xaalu lam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin wa kunna naqudu mahal qaidin wa kunna nukasibu bi yawmi din. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Baye Assane Touré lañ dalaloon ci jotaayu xam-xam, waaye jotaayu bànneex, jotaayu laayanti biir. Yaakaar naa mbokk yi tey émission bi tàngoon na jër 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 jër, waaye mujj nañ wàcc niveau bi. Li ko waral mooy waxtaan ak ñaan Yàlla ak leeral askan wi tamit ñu xam lan mooy dëgg-dëgg njariñ li. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu ci suufu écran bi, am na WhatsApp, soo ci wootee rek Yàlla suñu borom dana la jokkale ki nga xamante ni mooy borom Daaru Salaam. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammadu Rasulullah.